Jeex na.
Ba wax ma ñu dem gaaw.
Kumba ngi lay nuyu fa ñu demoon bi.
Ne ko jërëjëf.
Waaw, demaat nga fa.
Eh mais Pape, maa ngi nuyu sama gars yi nekk États-Unis, sama grand. Sama grand kenn ci man.
Pape, ba wax ma ngir yàlla Waaye journal bi jot na.
Ablaye, xaaral ma wax ko waa jërë ngeen jëf, Kumba ngi lay nuyu.
Merci beaucoup.
Jëf.
Pape. Ay jakkan door ci Le Témoin mi xëy dikk ak ñun. Daanaka ni yéen kay yu bari, ñenn ñi ñi ngi ci compte Singapour yi ñuy waxal Karim Wade ci expert comptable Pape Albouri Ndaw mi ko doon wax démb ma nga woon ci xëy. Ñi ci des ñoom ñëw ci lu aju ci banque bu nekk ci Suisse ak xaalisu doomi Sénégal yu fay tëdd di nelaw. Lu ca mel ne Le Témoin yéen kay bi xëy ñu xamal ne lu aju ci wàllu fuite des capitaux jóge kon Sénégal, am na ay doomi Sénégal yoo xamante ne ji jël nañu xaalis yóbbu ci benn banque bu nekk ci Suisse. Bu ñu xaymaa xaalis bi sax, journal bi nañu toll na ci 94 milliards yoo xamante ne ji ma nga foofa. La tax nag seeni borom def ko, enquête bi ñu def li mu firndeel mooy daal dañoo bañ ku leen ci gàllal lempo fii ci Sénégal, moo tax ñu jël xaalis boobee dem làqi ko fi nga xamante ne ji mooy banque ba nekk ci Suisse. Tey mooy moo ci dikk noone. Beneen yéene kay bu dellu siwaat moo di Le Quotidien. Tey mooy wax na 94 milliards yuy nelaw. Le Quotidien moom dikk ak ñun ci doomi Sénégal yi nga xamante ne ji ñoom ñoo denc xaalis boobee foofee. Mi ngokk 300 sénégalais yoo xam ne tudd nañ leen ci boobee le enquête ngir xaalis bay nelaw foofa ñoom ñoo ko moom. 300 sénégalais moom la Le Quotidien wax. Direct Info ne ko yokku ci yeneen 10, ndax moom mi ngi gis 310 sénégalais ay personnalité. Yéene kaay bi nañu personnalité yooyee, benn enquête boo xamante ne ji feeñal na fraude fiscale yi ak ni muy doxee ci banque bii di SHBC. Loolee 310 personnalités yoo xamante ne ji ña nga ca. Yéene kaay bi nañu nag moom Direct Info ca ñooñee am na ca 20 yoo xamante ne ji xam na leen xel umpule wu leen. Libération nañu kenn ki Youssou Ndour la. Noonu la ko Libération wax. Moom Youssou Ndour am na wala boog amoon na compte, ndax ni yéene kaay bi waxee mi ngi ni compte yooyu nekk kon ci fi nga xam ne moo di Suisse. Moom waykat bi Youssou Ndour amoon na fa compte, mais ginnaaw bi kon daf koo tëj, kon amatu fa compte. Mais daal enquête bi turam kon ma nga ca. Journal bi nañu xaalis boobu nag ña ngi ko fa def diggante 1993 ba 2006. 20 l'homme des affaires ña nga ca, Aliko Dangote ak Mohamed VI buuru Maroc. Yéen kaay bi na ñoom la ñu fa am bu ñu ko jëlee daanaka banque ba kon fa lay jaaree tëj. Libération moo ñëw ci loolee. Ma tëj loolee ca dem ci compte Karim Wade ba ñu ko ubbil wala boog ba mu ubbi ci diwaanu Singapour ak Populaire. Populaire xëy ñu xamal ne expert comptable bi nga xamante ne ji moo di Pape Albouri Ndaw mi waxoon ne Karim Wade am na 40 milliards ak juróom-ñaar yu mu denc ci compte ca Singapour, démb ca kanamu ku répression enrichissement illicite dafa gën a dëggal wax ji, delluwaatu ci ginnaaw. Nee na am na fa compte 100% Karim Wade ko moom. Compte ba nag ba ñu yëgee coow la ci lañ vidé xaalis bi yóbbu ko feneen. Mu ne it moom Pape Albouri Ndaw, lii ci suuf ay waxam la, maa ngi ko wax démb ca fi nga xamante ne ji moo di ca CREI, 15 millions de dollars yoo xamante ne ji versel nañ ko Karim Wade ci compte am, waa Dubai Ports World ñoom ñooy ñi ko versel. Walfadjri dikk ak ñun ci ki nga xamante ne ji moo di Pape Albouri Ndaw mi demoon démb ca kanamu tribunal ba ak li mu bëggoon a leeral contre expertise bu Mamadou Pouye. Yéen kaay bi nañu Pape Albouri Ndaw li ko të mooy li muy tuumal Karim Wade mu indi ci ay firnde, firnde yi la amul. Sud Quotidien nee ñu li tax moom que Pape Albouri Ndaw mënta indi ay firnde moo di lii: Karim Wade da koo njëkk a jóg ne laata commission rogatoire ba di dem ca Singapour ngir di lijjanti xaalis boobee, fekk na lu di trace Karim Wade effacé na ko kon ba mu jeex tàkk tàkk tàkk. Soleil quotidien national foofu laa jëm ak li ci xët mu njëkk mi wàllu politique la. Yéen kaay bi xëy ñu xamal ne lu aju ci waa Benno Bokk Yaakaar ña ngay defarwaat fi mu nekk nii, défi de la structuration, maanaam tegaat seen i mbir ci yoon. Loolee kon la ñuy defaat. Am na daje boo xamante ne ji am nañu ko ci seen biir. Ñeneen ñu daje moo di secrétariat national exécutif bu parti bi di APR. Observateur xëy na ci dellusiwaat ak la ñu fa jël ne ay dogal. Yéen kaay bi nañu mi ngi nii. Lii mooy li Observateur xëy wax ci daje boobee. Bokk na ci benn moo di Alioune Sall, Abdoulaye Diouf Sarr, Demba Sow, ñoom léegi bokk nañu ci secrétariat national bi. Kii di Abdou Mbow, yéen kaay bi nañu mooy porte parole adjoint bu parti bi, moo topp ci Seydou Gueye. Leneen lu amit, Aminata Touré, Macky Sall am na fu mu ko dugal léegi, envoyé spécial président de la République la. Las xëy ko amee ci xëtam mu njëkk, muy dogal boobee président de la République jël jëm ci Aminata Touré ak li mu ko def. Premier ministre du Sénégal ba woon di Aminata Touré léegi ci envoyé spécial président de la République la mujj. Ma mujjee ci Libération ak lu doy waar lu fa xew. Mi nga mi ngi ni Abdoulaye Wade. Yéen kaay bi xëy dellu si ci ñun ak loo xamante ne ji kon wax na ko ndawi UJTL yi, nee na leen nañu wàcc ndax dem kaso jomb leen. Ñoom ñëpp ku ci nekk ci ñoom mën ngaa xëy dem ci kaso bi. Wade ne 88 ba ñu koy tëj, walis ba mu yóbbu woon Rëbës, fi mu ne génne waat na ko, fëggaat ko ba mu jekk, waajal ba bu ñu ne koo kaso rek mu jug topp ci. Ci biir wax ja sax nee na même pâte dentifrice ak boros yóbbaale na ko.
Merci.
Lu mu ciy boros moom njëkk a jaaxal.
Kenn laaju la loolu yëpp, c'est yoon nekk ci journal bi ko bind, jottalil rek, du say kaddu, ay kaddu journal la. Merci Mouhamed Ndiaye ci revue de presse bi. Toute la journée mën nañ la déglu ci RFM wala sax ci suñu site bi gfm.sn. Bu ko defee ñu amaat replay bu revue de presse bi.